Kon guddig la goo xam ni guddig kuréeli xasida yi la. Ci biir loolu ñu cërale ko Sëriñ Mouhamadou Moustapha mi suñu borom tànnoon mu doon njëlbeenu xalifa Sëriñ Touba. Loolu bi ñu waxee, bu ñu tuddee ñaar yooyu rek, dafa am lu sama xel di dem, muy fànnuk tarbiya. Fànnuk tarbiya la sama xel daal di dem, ngir dafa mel ni bu njëkk bi muy sëñ Modou Moustapha mi ñu ko tuddee, royteef lay tekki, muy ne nit ki war naa am royteef bu mu teg ci kanam di ko roy. Njàngum xasida la muy tekki mooy royteef bi boo ko amee ba noppi daf laa war a taqale ak Yàlla, sikar guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Léegi ñaar yooyu ci éléments yi tarbiya yi lañ bokk. Mu doon luñ ittewoo ci jamono ji, ndax yàqute ak jamono ji kenn nattablu ku ne xam na jamono ji fi mu toll ci ak yàqu, ak nit ñi sore guñu sore mbirum suñu borom, ak jeng guñ jeng jëm ci gëm matériel madda. Ay jamono lépp wéroon, waaye jamono bi ñu toll lu ëpp ay fals la, lu bari wératut. Ay jamono nit da daan jàng xam-xam ngir fas yéene koo jaamoo Yàlla. Jamono bi léegi bii nit dana jàng xam-xam ngir werante. Ay jamono nit da daan toog jaamu Yàlla diggante mag Yàlla képp, mu doon lu sell diggante mag borom. Jamono bii nu toog nit mën naa fanaan ne toog di jaamu Yàlla, waaye fekk di làq ci ay projet àdduna. Loolu lépp ay yàqu-yàqu la yu am. Ay jamono ak noonoo diggante nit ki la daan nekk ak seytaane. Jamono bi nu toll sunu borom nattu nanu ba noonoo gi doxatul sax diggante nit ki ak, waxuma la sax seytaane, waaye diggante nit ki ak yéefar yi sax doxatu fi, waaye diggante jullit ak jullit lay dox. Loolu am nattu la bu Yàlla def ci àddina bi jamono bi ñu toll nii. Noonoo gi ci diggante jullit ak morom ja fi la dox, te suñu borom benn noon la nu jàppale woon, muy seytaane. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Benn noon la nu jàppale woon. Dem nañ ba nag noon boobu waxatuñu ay waxam, waaye noonoo gi ci biir jullit lay nekk, mën a dem ba ci biir turuq yi, mën a dem ba ci biir kër yi, mën a dem ba ci biir diggante boo xam ni ak noonu waru fa woon a xaj. Kon loolu delluwaat nag seet nuñ defarewaate nit ñi lu am solo lay doon, muy ay guerre yoo xam ni amut, daanaka amut ba àpp. Te nit dañoo soxla ci moom ak ñor, soxla ci moom ak ñaw, soxla ci moom ak yeewati. Booy wut àdduna soxla nañ ci yow ak ñor, booy wut àllaaxira soxla nañ ci yow ak ñaw. Benn bis sëñ Moussa sëñ Saliou dafa ma doon waxal waxtaanal ci mag ñi, mag ñi sëñ Tuubaa ba mu waxee seeni jikkoog seeni melokaan ba bàyyi, ma ne ko man de li ma gis mooy kon mag ñi dañu noo gënoon a yeewu. Mu ni ma dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ak yeewutee ko gën a ñor ci ab taalibeem, ci am njàng, ci ab xam-xam. Daal di ma ndax xam-xam nit mën naa xam te du ko jëfe, waaye yeewu ba noppi di dof mënta ànd. Kon ak ñaw nag li muy tekki mooy boo jógee ngir dara nga xam la la tax a jóg, léegi def ci sa itte jëpp, fas yéene am ko képp na la ñor. Nit bu jógee ñëw ci réew yi tubaab yii, benn muy sàkku si xam-xam mbaa muy sàkku si alal. Sàkku xam-xam bokkut ak jël si ay aada, mbuubi ci aada. Jëlal xam-xam bi te dem. Boo jógee dem ci réew naar yi di jànge, jëlal xam-xamu diine te dem sa yoon. Waaye ay aada kenn du ko jëlul jàngi fenn. Te suñ histoire réew buñ ko jàngee danañu xam ne lii ñun jëkkewuñ ko, muy jóg dem ci bitti di fàggub dund. Ndax boo xoolee histoire Sénégal, portugais yi ñoo fa jëkk a ñëw ci tubaab buy ñëw ngir commerce si. Ña ngi fa ñëw ay weer, ay 1360 lañ ñëwoon Sénégal, ñoom portugais yi. Ginnaaw bi la fa hollandais yi ñëw, ba ñëwee sanc Gorée. Ginnaaw hollandais yi la anglais yi doog a ñëw. Ginnaaw anglais yi, français yi doog a ñëw, ñoo fa mujj ñëw. Waaye ñoom dañoo ñëwoon di commerce, jënd si ay or, di jënd iwaar, di jënd ay der, di jënd ay daakaande yu mel noonu di ko yóbbu. Loolu nag kon ñoo xamee ci ne ñun jëkkewuñ ko te duñ ko mujje, muy jóg ngir di fàggu ji ab dund. Ñoom seen immigration dañ ko lijjanti Gaaw jël la ñuy wut dem ñibbiwaat seen réew tabaxee ko léegi. Moo tax ñu itam fulla jooju nag nañ ko jàng ci ñoom ba tey. Jàng fulla yi ne dafa am lu ñu tax a jóg, lu ñu soxla rek, waaye soxlawuñu seen culture, soxlawuñu seen dara. Alxuraan nag buñ xoolee ñetti xaaj lañ koy xaaj. Borom xam-xam dañ koy xaaj ñetti xaaj. Dina alxuraan, yonente bi nee na suratul ixlaas taadilu sulus alxuraan. Day buñ ko xaaj ñetti xaaj, bu mu nee sulusul xuraan lay yemol, dafa am ñu ko gisee ni alxuraan kat ñett yi la: tawxiid la, benn xaaj bi ci des ay atte yu muy joxe la, beneen xaaj bi ci des ay xissa yu muy nettali la. Kon xissa mooy ñett, buñ xaajee alxuraan ñetti xaaj, benn bi ay xissa la yu muy nettali. Kon alxuraan sonn gi mu sonne ci xissa yi ni mu ko ñoree, danañ ci xamee royteef li muy tekki, ndax xissa du dara lu weesu nettali la ni la kii kat fii la jaaroon, fii la mujj, kii fii la jaaroon, lee la ca amee, kee fee la jaaroon, lee moo ko ca fekk. Xissa du dara du loolu. Yonent yi mu koy tudd yépp dafa bëgg mu doon ñu doon royteef ci moom rek. Te nit ci kaw suuf dafa mel ni kuñ fab tëj ko ci ak kees, dem bu ci digg am manding ñu wàccee ko fa. Biñ ko wàccee, bi mu kër këree ba ni kulbét, xamut ba xam penku la jóge wala sow wala ndijoor wala càmmoñ, xamut ba xam kaw wala suuf, xamut fu muy jëm. Mu nekk ci jaaxle googu yi ak ngëlëmte googu yi. Ci yërmaande suñu borom la suñu borom yebale ndaw lu ko war a womat ngir yóbbu ko ci kër gum mën a dalloo, muy yónni gi mu yónni yonente yi. Nit ki nag bu ko suñu borom defalee tawfeex, ndaw yooyu yónni ngir ñuy gindee dana leen d'accord, waaye nag bu ñàkkee tawfeex it day gàntal ñooñu, day continuer ci ay làmbutoom ak i kër këram rek. Kon yonente yi lay suñu borom yónni ngir ñu gindi nit ki. Yoon wi ñu daan jaar ngir ginde it mooy yar, tarbiya, muy defare nit ki. Buñ ko yarul yar bu rafet bu tegu ci aw yoon, dana sonal boppam, sonal ay mbokkam, dana sonal boppam, sonal ay mbokkam. Sëñ Modou Gelongal daan wax ni mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ. Mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ. Ka mën a wax saa bu waxee jariñ boppam mbaa mu jariñ mbokkam. Ka bari wax mën naa wax ba wax lu am njariñ waaye desu ko jariñoo ngir day tànqal nit ñi. Ka réyu làmmiñ nag saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugali mbokkam. Lu ci ne nag ci ab yar lañ koy jële. Yar mooy tax nit a nite, waaye bu ñerul nit ki jamono bu ne mën a yëngutu ci loo xam lu koy lor lay doon, mbaa muy lore, mbaa boog mu yëngutu ci loo xam ne njariñ du ci génne. Bu ca lor génne bu ci njariñ du ci génne. Loolu moo waral ki nanguwut a topp njub gi nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom la Yàlla yónni woon yonente yi, moo waral muy làmbatu lu ne mu jaamu ko. Dana jaamu xelam bi yoon, lu ko xelam jox mu jàpp muy dëgg. Yéesaa mu ñëw di jaamu matériel, nga xam ne li muy yëngatu lépp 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 pour am matériel képp moo ko tax di yëngatu, waaye amul lu nekk ci ginnaaw loolu. Wala mu ñëw di jaamu ni nii la ko muy daan defe, nga xam ni amul leneen lu mu cey gëstu wees daal, maam yi nii lañ meloon, may itam noonu laay mel, jaan. Wala mu ñëw di jaamu wàllu économie, muy lu mu war a am ci wàllu alal. Wala mu ñëw di jaamu société bi rek, fuñ buur jëm rek mu buur topp ci seen ginnaaw. Loolu kuñ yëru teguñ ko ci aw yoon, ci yooyu képp lay nekk. Moo tax nanu suñu borom dimbale ba woon jox nu boole noo kilifa te def nu nu nangu koo topp. Loolu tawfeex la ci nit ki. Te nit ci kaw suuf dafa mel ni kuñ tëj ci kër, te kër gi benn bunt képp la am. Bunt boobu fokk ñëpp danañ fi jaar, te borom kër gi mi ngi ci bunt kër bi di leen xaar, te fokk ñu romb ko. Te boo ko rombee danañ la wisit ba xam ndax indaale, ndax génnaale wala nga luñ doon bañ wala génne wale ko, te fokk nga jaar fa. Al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu. Dee benn bunt la boo xam nit ñëpp ciy jaar. Yaa layta shi'riya ba'dal mawti ma daaru. Aka neexoon nag ma xam gannaaw bu dee bu ma jaaree ci buntu boobu ba noppi, ana gën kër laa jëm. Waaye dee moom ab buntu la te ñëpp a cay jaar. Boo fi jaaree ba jàll nag, ana foo jëm ci gën kër? Ñaari kër a fi nekk: ad daaru Daaru naimin in amilta bima yarda al ilahu wa in xaalafta fannaaru. Ñaari kër rek a nekk, muy këru xéewal ci kaw nga doon def lu neex suñu borom, mbaa kërug mbugal ci kaw nga nekkoon ci lu neexul suñu borom. Huma mahallaani maa lil mar'i gayruhuma. Ñaari béréb lañ yoo xam ni nit ki amul benn bu mën a tànn bu dul benn ci ñaar yi. Faxtar li nafsika ay daari taxtaaru. Yaay tànnal sa bopp nag, ginnaaw boo jaaree ci bunt bi ba génn, goo ci tànn ci ñaari kër yooyu. Kon nit mi ngi ci biir àdduna di dem, te fokk mu génn ci bunt boobu, te bu génnee dina dajeek borom kër gi. Loolu moom lu forcé la nga xam ne suñu borom daf ko tëral. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadixun ila rabbika kaddahan fa mulaaqi. Fokk rek daje gi mënta ñàkk. Ginnaaw nag daje mënta ñàkk nag, nit ki war naa fexe di setal boppam, di raxas boppam, di lijjanti boppam ba nga xam ni bu dajee amee gàcce du am. Bokk na ci pexe yooyu nag jéem a topp royteef. Yonente bi ko suñu borom yónnee, ñetti mbir, ñetti jumtukaay la yoroon yu muy defaree doomu aadama yi. Benn bi mooy alxuraan, benn bi mooy sunna, benn bi mooy jëmmi boppam. Alxuraan mooy leetar bi Yàlla yónnee ay mbindeefam. Sunna mooy wax ji yonente bi wax, daf ko leeral téere boobu, di ko leeral leetar boobu. Moom ci jëmmi boppam it dafay jëf ba lii mu doon leeral ci ay wax, daf koy jëf ba nit ñi xam ne ndeke lii mu wax mënees na ko def. Royteef loolu lay tekki. Royteef li muy tekki mooy la mu la jàngal ci téere ba, mu def ko ba nga xam ne ah, ndeke lii mënees na ko. Loolu moo waral boroom xam-xamu tarbiya yi dañoo def royteef muy jumtukaay bi jëkk, mooy kii tarbiya di defare, moom na jëkk a defaru ba noppi. Mooy li wala fi wax naan bala ngaa yare da ngay yaru, bala ngaa yare da ngay yaru. Sëñ Abdou Lahad ñëw na ci Sëñ Bay Jaxate ay jamono, jamono booba tuut tànk la ci saayir. Mu ne ko: Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke, nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Farlul te wéy, yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ci yow ayakum ndog, sax ci jëf lu la war. Toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la, mat ñëpp sëriñ te du war. Yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur. Sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ak yar. Sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeew ak a lor. Nijaay, ndam yi nga am, loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ni moo ko ci def. Ak cant war na gu wér gu tar. Loo gis ci am satu moom mii ci yar ak jëfu yiw, xamal ni moo ko ci def, ji wax ku nekk li bir. Ne ko nag fëxal taraw, am nga ab yóbbal, fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na ite ji sar. Saral te wéy dëgg, bul yem ci nijaay ki baay ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ka doyloo ab cëram nanga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Regaayu jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam buurub aras ka far ak mbër yépp yal na nu far. Kon dañuy soxla jëmm ju nekk ci sa kanam doon royteef bi, di wax ngay dégg, waaye mu di ko jëfit ngay gis, mu melowoo ko it nga gis. Kon loolu moom lañ def muy élément bi jëkk ci élément yi tarbiya. Ñu wutal ko ay moyens yu bari moom tarbiya, ndax boobu moo ci jëkk. Waaye tarbiya ci waaraate xeetu tarbiya la, jàngale xeetu tarbiya la, tarbiya nit ci tamal ko ak tarbiya nit ci di ko gendiku, di nit gendiku ba xam li nga doon def ci moom mi ngi ciy def wala déet. Waaye noonu lañu wutale sëriñ bi tarbiya ay melo. Melo yi ba ci jëkk mooy sellal, ba ci bu ñaareel mooy ragal Yàlla ak xam-xam akuk lewet ak xam responsabilité bi la Yàlla yan nga nangu ko. Sëriñ Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne moom la ñu cërale guddi gi, yooyu yi ñu soxla woon ci cheikhul murabbi yépp dafa daje ci moom.
Moo tax ni tànnuk suñ boroom dale woon ci kaw Abu Bakar ngir mu doon ki war a jëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ginnaaw tànnuk suñ boroom googu yi nit ñi doog a tànn, noonu yi la tànn gi dale ci kaw sëriñ Mouhamadou Moustapha ngir mu jëkk doon kii wuutu Sëriñ Tuubaa. Ci ginnaaw tànnuk Yàlla nag la nit ñi doog a tànn. Waaye fi ñu toll, bu ñu bëggoon a jàng doxiinu sëñ Modou Moustapha it, xanaa yaakaar naa du ñu amal njariñ ñuy jàng naan nii la daan sole aw dàllam, mbaa nii la daan kaalawoo, mbaa nii la daan waxe, mbaa nii la daan doxe. Waaye Alxuraan daf noo jàngal bu ñuy jàng jaar-jaaru nit ku baax, danaan cuqet la ca ñor rek, lañ ca war a mën a jariñoo rek, mu jàngal nu ko. Kon buñ koy jàng, li ci gën a ñor mooy ñu jàng ci moom ragal Yàlla googu yi nga xam ne mooy gi li jëkk ci melokaan yi kiy defare, tam melowoo woon ko ba kenn nattablu ko. Jànge ci moom ñawuk xel ba adduna du la mën a bët, du la mën a jaar fenn. Jànge ci moom ak takku, jànge ci moom ak dogu, jànge ci moom ak taalibe ku dëggu ak njàmbaare, jàngu ci moom yanu responsabilité, nangu responsabilité. Lii njëlbeenu li ñuy jëkk a tegtal ak ragal Yàlla moom sëñ Modou Moustapha mooy wuutu gim jëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa te ñëpp d'accordal ko. Loolu képp benn tegtal la ci ak ragal Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy woote jëlul ay ngànnaay ni force ngeen topp si ma. Dafa jàngale ba mu yàgg mu ne képp koo xam ni njàngoom kese moo la fi indi woon, demal seeti foo jàngi. Ku bëgg lii ma bëgg, topp si ma. Ñenn ña dem, ñenn ña topp ko. Kon mag ña ko toppoon du ñuy dof, ay boroomi xel yu rafet lañ, du ñuy jaahil, ay boroomi xam-xam lañ, ñu amoon dignité lañ, ñu bëgg Yàlla lañ, jëmoon fenn. Dañ koo xool ba mu doy leen, ñu topp. Ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee, ñee ñoo xoolaat sëriñ Moussa segg ko ba mu doy leen, ñu topp. Kon loolu ab tegtal bu leer la ci ni la ñu xooloon ba gis ko ci sëriñ bi, dañ ko gis ci moom, moo tax ñu nangu ko topp. Moo tax daana wax ni man de Sëriñ Tuubaa ma jur, waaye nag juba ma doy, noonu la ko daan wax. Doomi Sëriñ Tuubaa la, waaye juba ma doy la daan wax. Bokk na ci ragal Yàlla am, da daan moytoo soppiku, di ko digle it ba tey. Ndax discours bi mu njëkk a def ci bi ñuy ubbi, bi ñuy teg xeeru jumaa ji, da caa digle ni na ngeen di moytoo soppiku. Ginnaaw bu mu digle ak ragal Yàlla ba noppi, moytoo soppiku daal, ndax kat nit ki lu mu gis ci boppam ci xéewal du soppiku mukk, ndare bu dafa soppi na mu daan doxee. Bu soppee nag na mu daan doxee diggante ak boroomam, Yàlla soppi na mu daan doxee ak moom. Sëñ Modou Gelongal daf ma daan wax ni ma man de sëñ Modou Sa ma yar. Ma ne ko waaw, mu ne ma adduna li ci biiram xam naa ci sama bopp ne su ma ko yoroon du ma soppiku. Su ma amoon adduna li ci biiram it, xam naa ci sama bopp ne du tax ma soppiku. Sëñ Mbay Jaxate ne ko yow Moustapha, gërëmal ngir Yàlla fàttewu la te fàtte woo ko yow it, ndam lépp topp na la. Ba Yàlla àttee ñu xëy fab mbir yi jox la ba tey, taxul nga soppiku aslëf, kenn jëppiwu la. Taxul nga jëpp nga soppiku aslëf, kenn jëppiwu la. Bokk na ci li ñuy jàng ci moom ci ak taalibeem muy ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee, li ko jëkk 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 a ñor mooy liggéey bi fi sëriñ bi bataleeloon, muy jumaa ji, moo jëkk doon itte. Amatul itte ngir itte jooju. Première xutba bi mu njëkk a def bi muy teg xeer wi, da caa wax ni na ngeen xam ne ak murit du waxe kese rek, waaye wax lay doon, jëf ñëw dëggal ko. Te liggéey bii Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon, te waxoon na ne bu ngeen ko defutit ñeneen dinañ ñëw def ko. Takku gi mu am akuk dogu mooy jafe-jafe yi jamono bi doon jànkoonteel jamono boobu, bu amutoon ak takku, amul ak dogu, dara du jàll. Ndax dem nañ ba ni ko train bi war a indi bagage bi njaareem gi la war a mën a yem, fa la mën a yem. Mu sacrifié wu, dajale murid yi, ñu yanu ay xeer ba teg raay bi ba mu ñëw Tuubaa ngir rek indi matériel ngir jumaa ji mën a dox.
Mu nekk ci ba guerre 39 45, lépp taxaw ngir guerre bu metti. Loolu moo taxawal liggéey jumaa ji ba ni mu fi jógee bàyyi ko soror yi jóg. Da daan xamle ci àdduna it ni àdduna koo dajeel ci àdduna mu ne day wuti ab naflaay, nee ko na dëpp ngir defee amut. Waaw, ku ngeen dajeel mu ne ab naflaay la soxla ci àdduna, nee leen ko na dëpp ndax amu fi. Loolu la jàppoon ci àdduna. Bi mu demee ba di fi jógee, bi ko docteur bi xoolee, dañu kii ñàkk nelaw daanaka moo ko gën a jàpp. Mu ne seetlu na ne 18 at yi mu wut Sëñ Tuubaa, nelaw guddi daanaka def ko fi. Bëggoon ku am fulla, da daan wax ni fulla Yàlla du ci bindal kenn bàkkaar, waaye ñàkk fulla yi Yàlla du ci bindal kenn ab yool. Loolu Sëñ Musaa daf ko wax, bëggoon ku am fulla la. Kon loolu ay tomb la yoo xam ni day jëm ci wàllu royteef, muy jëmmu ju suñu borom teg suñu kanam, ñu am ay qualité yu war a jàng ci moom. Li ci des kon tomb ñaareel bi ñu ngi koy jëmee ci xasida. Xasida nag mag ñi dañ daan wax ne xasida xasdu la te xasdu borom. Xasida li muy tekki mooy ak jublu, te ak jublu moom borom. Kon mënee su cee xam lu dul lu borom xamle. Te it daana sëriñ bi daana def sax, daana nattu nit ñi sax léeg-léeg ci ba xam ndax xam nañ ci dara wala xamuñ ci dara. Ana nu ngeen di firee nangam, ñu wax ko ko. Dégg naa wax na ne ana nu ngeen di firee laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataa. Ñu ko ñoon dañ ko doon firee mooy laka ñeel na la rujuu'i sama dellu si, maa jumuu'i ànd ak sama mbooloo, laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i ci lu dul ab xiif wala xataa du caagee ni ak mooy. Mun leen waaw, laka ñeel na la rujuu'i sama jofal, maa jumuu'i ànd ak sama càmm, bi xayri juu'i ci lu dul làpp, wala xataa du caagee ni am ruur, wala xataa du caagee ni am ruur. Léegi moo tax xasida xasdu te xasdu borom. Waaye nag ngir ñu xam xasida itteel gum war a itteel ab murit, dañuy tàmbalee ci xam jëmmi sëriñ bi moom fan la tàmbalee woon ak fan la mujj. Ndax sëriñ bi moom ci jëmmi boppam moo waxal boppam ni ba ma xelloo rek laa tàmbali di sàkku ak xam suñu borom ak xam Yàlla. Loolu ma doon sàkku, wër naa ci borom xam-xam yi, wër waliyu yi, fu ne rek ma defa sàkku maarifa. Walam azal munzu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taaliba. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi, bi amali wa niyati wa xawliya, sama jëf ak sama yéene ak samay wax lépp laa boole doon sàkku ngërëmul Yàlla. Daal ne xatan saraftu aama jaysasin ila xidmati xayril alamin. Ba ci atum jaysasin ci la wëlbatikoo nag, daal di dëpp jëm ci liggéey bii. Mu wax ne awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Mu ne li ma jëkkee mooy aju ci suñ borom, feeñal liggéey bi nag maa ngi ko feeñal ci jamonoy atum 1313, waaye sama xol 1301 ci la ko nëbboon. Mun salixan fii jaysasin min xayri rabbil wara xadima usni xayri. Mu ne ci atum jaysasin nag ci laa génne ci lu dul Yàlla di liggéeyal yonent bi. Loolu bi muy firi génne ci lu dul Yàlla, dafa wax ni lépp lu ma nekkoon ci ay xam-xam ak i wérd ak i xeeti jaamu Yàlla ak i aada, dama ko bàyyi aju ci Yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bi mu bàyyee lépp ci lii la nekkoon muy xasida yi. Jaamu Yàlla luñ xam la, waaye xidma liggéey bi mat naa def tuuti ay leeral. Xidma bi la ca jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp sunnaam, roy ko ci sunnaam ba mu jeex tàkk. Ndax loolu mooy salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta ma tisaa i. Tisaa i googu mooy ànd ak di ko roy, di roy yonente bi ba noppi nag boole nag juróom benn weer yi julli, juróom benn weer yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi mu boole ci di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci feeñal ay ngëneelam, ci luy soññ nit ñi ci ñu xam ak xam ak nuñ ko toppee. Ndax tagg ku ko xamul yaa ko woyofal, waaye tagg Nit mën naa wax baatu tagg ñu fal ko, nit mën naa wax safaan ba safaanu tagg ñu rey ko, nit mën naa wax ci nit baat boo xam ni dañ fay doxe jàpp ko ba faw, nit mën naa wax ci nit baat boo xam ne dañ fay joxe bàyyi ko ba faw. Moo tax yonent bi ne woon nit dana baat boo xam ni day jàpp sax ni ayut bu koy wax ba mu koy wax, te fekk ne mën na cee tàbbi safara 70 at, 70 at. Liggéey bi tagg julli ci yonent bi la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ni mu daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan liggéeyale alxuraan ci boppam it, ci jàng ko ak jëfe ko. Wax na ni lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi huwa xalili wa habibi sarmada axdimuhu daa xidmatin li ahmada. Mooy damay liggéeyal alxuraan di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñaari liggéey yépp nag, muy liggéeyal bi muy liggéeyal alxuraan ak bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp mi ngi mu dëxëñ ci biir xasidaam yi, dara génnu ci xasida yi. Kon loolu lu mat a xam la ngir ñu xam xasida ñor gëm ñor ci ab murit. Kon xasida ba mu jeex boo xoolee génnul tagg ak julli ci yonent bi ak tudd yàlla ak ñaan ak sant ko ak jihaad. Sant gi mooy wax ji muy wax yàlla may na ma nangam, defal na ma nangam. Te ka amutug dégg moom xamut ni alxuraan dafa nettali ci, dafa wax ne, dafa wax yonent bi ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ka amutug dégg dinaan kooku day wax ci boppam, day jàpp ne day tagg boppam, waaye tëggul boppam, dafay nettali xéewal yi ko suñu borom defal ngir feeñal ak cant. La muy wax naan suñu borom defal na ma ko, loola ak cant lay tekki. Te sikar ci alxuraan, baat yooyu yëpp buñ ko dajalee sikar lañ koy tudde. Te sikar ci alxuraan ak ci sunna lu ci ne yonent yàlla daf ko digle ci alxuraan, tagg ña koy def, yonent bi digle ko ci sunna, tagg ña koy def moom sikar. Te max naa yi ma wax yëpp nii ci baatub sikar lay dugg. Suñu boroom wax na ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun. Saa bu ngeen dajeek ab kuréel di guerre, na ngeen sax dëgër tey tudd yàlla lu bari, daa ci tagg seenu texe, daal ne ndax ngeen amuk texe. Ba ca des mu digle it sikar su bari, dafa bëgg nit ki di ko baril. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kathiran, na ngeen koy fàttaliku lu bari lu bari. Am fu mu sa fu mu fu mu tagge ñii tudd yàlla lu bari, wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirati, ak ñii tudd yàlla lu bari ñu góor ñi ak ñu jigéen. Digle it ni bu ngeen julleetee ajjuma ba noppi na ngeen daw, fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Saa bu ngeen jeexalee seeni jaamu ci aj, na ngeen di fàttaliku yàlla ni ngeen di fàttaliku seeni wayjur, mbaa sax fàttaliku gu gën a tar googu. Yonente bi ni kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd ni nga ko mën a misaal mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee, kuy dund ak ku dee. Wax na it ni doomu aadama deful lu ko gën a mën a musal ci mbugalum yàlla ci di tudd yàlla lu bari. Delluwaat na wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di dox ci yoonu Màkka ba àgg ci béréb bu ñuy wax Jumdaan, mu daal ne Jumdaan day ngi daal ne sabaxal mufarridoona, way wéetal yi day raw nañ. Ñu ne ko ñan ñooy al mufarridoona ya rasulullah? Mu ne azakiruna allaha kathiran wa zakirat, ñooñu day raw nañ ñi nga xam dañuy tudd yàlla lu bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Yonente bi wax na ne mbooloo duñ dajaloo ci ab jotaay mukk te tudduñ fa yàlla, julliwuñ ci yonente bi, te du ak rëccu dal na ci seen kaw. Rëccu kooku nag bu neexee suñu borom mu mbugal leen ci, bu ko neexee mu jégal leen. Waaye mbooloo mu daje ci barab julliwuñ fa ci yonente bi, tudduñ fa yàlla rek, am na ak rëccu guñ leen bindal mu tiim leen. Daana wax ni bu ngeen rombatee dari aljanna na ngeen for. Ñu ne ko lan mooy dari aljanna? Mu ne géewi sikar yi, géew yi ñuy dajaloo di tudd yàlla. Kon loolu lépp nii ay tegtal la yoo xam ni yonente bi daf ko, yàlla daf ko digle ci alquran, yonente bi digle ko ci xadiisam, muy luy tegtale nit ki di fàttali ko borom lu bari. Ñu tudd ci ay ngëneel yu bari yu ëpp 100 ngëneel, waaye la ca jëkk Te buñ ko xasee tudd mu doy, mooy day dàq seytaane. Jotaay yu mel nii seytaan du ko jege. Ngërëmul suñu borom mi ngi ci. Dafay dindi njàqareel xol. Nit ki bari na ay tiitaangay xol yu muy tiit ak njàq ak yu muy jaaxle, te bu jëloon doole xasidaam yenn koo jàng, day jékki-jékki loolu lépp ni për day ba muy naa sax du ko yëg. Naka noonu da lay indil mbégteem xol. Jamono bu ne nga gis nit koo xam ni day bég di ree te yorul ñaar. Damay gis murid boo xam ne boo ko mos a laaj sëñ bi noo def, naan la sant bay fecc te yoruma dara, sant bay fecc te yoruma dara. Dafay dëgëral ab xol, di dëgëral aw yaram, di leeral ab xol, di leeral xar kanam, di xëcc it wërsëg. Dana waral ak cofeel diggante nit ki ak borom. Dana waral nit ki jege borom. Dana dundal ab xol, di dundal ak ruux. Naka noonu dana musle ci mbugalum suñu borom. Dana wàccee ak dal ci nit ki it, nit ki amuk dal, mooy bàyyi mooy mucc ci ay firfir. Dana soxlaal sa làmmiñ it ba doo nekk jëw mbaa ngay fen. Jataay yooyu it muy jataayu sikar, mooy jataayu malaayka yi. Te it kii soxlawoo sikar rek, di jàng rek, di jàng rek, nga xam ne sax aju ci dara, kooku dafa am xadis bu wér boo xam dafa wax ni képp koo xamante ne di ma tudd soxlaal na la, mbaa ngay jàng alxuraan soxlaal la ba tax ñaanoo ma, bala maa jox ña may ñaan lañ may ñaan, danaa la jox la nga bëgg ba noppi. Kon jàng gi rek, bu nga xamee loolu lépp nag, xam ni xasida génnul sikar, génnul sant, génnul ñaan, génnul julli ci yonent bi, génnul tagg. Bu ñu xasee xam loolu, danañ xam jotaay li muy tekki ci diine. Ndax xasida génnul laa ilaaha illallah, génnul laa hawla wala quwwata illa billah, génnul hasbunallahu wa ni'mal wakil, génnul bismillahi rahmaani rahim, génnul asalaatu ala nabi, génnul ñaan, génnul it waxtaane xéwal yi ko suñu borom defal ak tagg ko. Sëriñ bi bi muy waxtaan, bi muy wax ci Masalikul Jinaan ba wax hasbunallahu wa ni'mal wakil ak i njariñam, wax laa ilaha illallah ak i njariñam, wax laa hawla wala quwwata illa billah ak i njariñam, wax bismillahi rahmaani rahim ak i njariñam, ba mu agsee ci julli ci yonent bi dafa wax ni amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li gën a rëy ci loo jafandu ginnaaw boo defee farata. Daan ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi. Mu ne cheikh imam Sanusi dafa wax ni julli ci yonent bi doy na sax walis ngay am cheikhul murabbi. Kon loolu moom la ndëxañ ci biir xasida yi ba tax xasida taxaw taxawaayu cheikhul murabbi. Tagg nag war nañ cee xam tuuti moom itam, ndax bu ñu tuddee laa ilaha illallah nit ñi dañ xam la muy tekki, bu ñu nee hasbunallahu wa ni'mal wakiil ñu xam la tekki, bu ñu nee allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu xam la muy tekki. Waaye tagg yonente bi lan lay tekki ba taxaw taxawaay yooyu mu taxaw? Tagg mooy tudd rafet rafet yi nga xam ci ki ngay wax. Ab safaanam mooy ŋàññ. Ŋàññ mooy wax la nga ci xam ci lu ñaaw, mbaa boo ko xamuti nga jabatu ko. Te doomu aadama dañ ko bindee bëgg aw tagg ak ragal aw ŋàññ. Arab yi dañoo baaxoo woon ni ñu daan sànnente ay fet ak i jaasi, noonu lañ daan jamante ci woy, di wax lu ñaaw mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara, wax lu ñaaw ngir dàq dara mbaa ngay wax lu rafet ngir dàq dara, wax lu ñaaw ngir dàq mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara. Kaab ibnu Zuhayr dafa am rakkam ju ñëw ci yonente bi jébbalu. Léegi mu bind ay bayit di ci ŋàññi yonente bi, ŋàññi ci jullit yi, ŋàññi ci diine ji. Bi ko yonente bi déggee dañ nañ ko rey, ku ko gis rek ragal. Rakk ji ne ko yonente bi neenal na sa deret, léegi da ngay ñëw boo tuubee dana la jégal. Ba mu masque woo ñëw def xasidaam googu ñuy wax baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu. Ba mu ko taree ba mu àgg, yonente bi daf ko rafetlu ba dafa summi bu mu soloon solal ko ko. Kon ñu xam tagg li muy tekki, ndax bi nga woyee ñu nar laa rey, nga woyee te ñu summi mbubu solal la ko. Kon léegi nañ xam lu ci ne da nga xam degré bi la muy tekki léegi, muy tagg ak ŋaañ. Naka noonu jamono bi woote bi yonente bi méttee ci waa Quraysh, dañoo mujj di def ay xasida di ko ŋàññi di wax.
Ba ay mboolooy saxaaba ñëw ci yonente bi ne ko ndax doonu may ñu tontu leen, mu leen nu ngeen aare Yàllaa ko yonenteem ci seeni ngànnaay, na ngeen leen ko aare ci seeni làmmiñ. Ñu daal di tàmbali ñoom itam di bind ay woy di ko sànnante ak ñoom. Am na ku ñuy wax Kaab ibn al-Ashraf, dafa bokk ci yahudi ba noppi doonoon ko bañ diine, bañ islaam lool, di bari lu muy lor yonente bi lool, bari lool lu muy xambu nit ñi ci ñu xeex ak moom. Waaye ab woykat la woon nag bu mën a woy. Bi mu déggee ñu ne yonente bi gañe na ci xareb Badar, rey nañ diw ak diw ak diw, tudd ko ay kilifa yéefar, dafa wax ni suuf si, biir suuf si moo gën kaw suuf si bu fekkee ni Muhammad rey na ñooñu, ndax ñooñu ñooy sangi arab yi, ñooy seeni buur. Bi mu demee ba am lu ko leer ci ni rey nañ ñooña, dafa daal tàmbali di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay bayit, di tagg ay noonam. Moom moo demoon ci waa Xuraysin di leen xambu ci ñu xareeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu laaj ko ni ko ndax suñ diine ji moo gën wala diine Muhammad ak ñi mu àndal, ñaari kuréel yi ban moo ci gën a jub aw yoon? Mu ne leen yéen yéen a gën a jub aw yoon te yéen a leen gën foofu. Moom la Alxuraan di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaxuuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabilan. Kaab ibnul Ashraf moom yi moo tax aaya boobu wàcc. Bi mu del see Madina daal di tàmbali di woy di xas jigéeni saxaaba yi, di leen lor ci ñaaw làmmiñ. Yonente bi dafa digle ñu rey ko. Kon li muy tekki mooy tagg ak ŋàññ lu ci ne am lu muy tekki. Waaw, nit tagg na ko mu yëkkati mbubbam solal ko ko, waaye nit ŋàññ diine ji, ŋàññ saxaaba yi, mu joxe ndigal ñu rey ko. Kon loolu buñ ko xamee danañ xam tagg wii Sëriñ Tuubaa di def ba noppi ka ñuy wax di jamono bu ne ngeen di dégg muy wax ci xasida yi ni rajawtu adaafa ma qad saaqahu harimun ila zuhayrin bi matxi xayra man badala. Dañoo wax ne Zuhayru ba ko harim taggee, harim ba ko Zuhayru taggee dafa yëkkati 100 gileem may ko. Moom la day wax ne jamono bu ne tagg yu may tagg ki gën ci kuy maye, yaakaar naa ci lu ëpp fuuf la harim joxoon Zuhayr. Te ku ne xam na ni it bu ñuy wax ci ngëneel la xasida yi, maanaam mënu si ko doon wax ci junni at yu mag, ndax jamono bu ne mënu si ñu ngi gis xasida bu yees boo xam ne dangaa tey ak téléphone. Waaye kon dañ ciy tànn yenn ci ay ngëneel yoo xam ne bu ñu ko waxee mën a taxaw taxawaay yi des. Ba ci njëkk daal ci ëpp ci wala boog ma war ne benn ëpp ci importance mooy xasida taxaw na taxawaayu al cheikh murabbi, sëñ bi tarbiya. Nettali naa ko ci sëñ ba ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz Ad-Dabakh, dafa nettali ni dañ ko wax ni ko sëriñ Zarlo dafa wax ni dem leen ngeen jàng Alxuraan ak sunna te jaamu Yàlla ndax tarbiya jàng. Ñu ko mu ni waaw, ndax jamono yonente bi nit ñi aaje wuñu woon ku leen tarbiya, ndax boobu dañ daan xëyee Yàlla di ko yendoo di ko fanaanoo. Loo wax ci noppum nit ki day dugg ci xol ba mu dem jëfe ji ko mu jeex. Biñ demee nag ba jamono yooyu jàll, nit ñi xalu safaraw ngëm dana des ci seen xol, waaye àdduna jànk na leen, seytaane jànk leen, lu bari yàqal leen. Moo tax ñu aaje ku leen tarbiya, moo tax ñu daan leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci seytaane, wéet ngir mën a mucc ci seytaane. Nga di leen sikarloo sikar su bari ngir ñu mën a dañuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna, sikar su bari ngir mën a mucc ci seytaane, nga di leen xiifloo ngir ñu mën a mos neexiitu jaamu Yàlla. Ne ko nag ba ñooñee jàllee, ñeneen wuutu leen fa di tarbiya te mënuñoo tarbiya, nga xam ni sax kuñ jaxasool yàq la la ñuy gën a def ci defar la. Loolu yi ma waral sëriñ sa wax ni dem leen ngeen jaamu, ngeen jàngi Alxuraan ak sunna te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya amatul, waaye tarbiya du jeex ci àdduna ndax leerug yonente bi la. Sëriñ Tuubaa mu mel ni loolu yi la teel a défendre moom, muy fab muy bañ muy des ci, muy dem ba des ci ay loxo yoo xam ne ñooñu duñ mën a tarbiya. Moo tax mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi, daal di wax ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, sama mbind.
Ilallahi haabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna tuwasilu aqlaami ilallahi haabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna ila tawalifi yaqulu llahu asrar la ilaha illa llah.
Jërëjëf.
Ila tawalifi yaqulu llahu أسرار لا إله إلا الله. كرامتي خط يدي ولي جذب أعظمه ربي بخطي فانجذب.
Barkalla, barkalla.
قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. كرامتي خط يدي بخدمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم.
Jërëjëf.
بالكرم.
Jasaakumullahu xayran, jërëjëf. Waaw, mu mel ni kon mbootum secret tarbiyaam daf ko fab dugal ko ci biir xasida yi, te loolu moom du fi des ba abadan la. Te wax ni kitaabati faaqat suyoox tarbiya wa kulla xayr, sama bind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na wépp yow. Kon xasida ba tey dafay saafara ràggi xol yi. Nit suñu borom daf ko bind ci ngëbub suuf ak wolu ko ruux. Ngëbub suuf bi yaram moo ko représenté. Yaram nag jamono bu ne day feebar. Nit ki mën naa jàmbat bët buy metti mbaa tànk buy metti mbaa nopp buy metti, képp mu gàllankoor ko ba duutu mënate jàll, te bu taxawul ci faj ko mën na koo yóbbu ci tuskare. Naka noonu bakkanu doomu aadama, ruug doomu aadama dafay ami jàngoro moom itam, te jàngoro yooyu moom itam bu ko fajut mën na ko yóbbu ci ak dee. Waxoon naa ko fi, deeg googu yi ñuy wax ci deeg bakkan nag, deeg ruu nag, du dee gi, waaye mooy doon bi yëfër. Jàngoro yi, ñaari xeeti jàngoro yi diine ñoo am: jàngoro yi feeñ ak yu nëbb. Moom la Sëriñ Tuubaa di tudde ar rasail al zahira wal batina. Jàngoro yi feeñ mooy jëw, rambaaj ak fen, lekk alal nit ñi ci ay caaxaan, ak di wor, fausse randiw yu bon bonaan. Yooyu yépp ñu ngi koy tuddee ar rasail al zahira. Yi nga xamante ne dañoo nëbbu, Sëriñ Tuubaa di ko tuddee ar rasail al batina. Moom day nekk mbirum biir lay doon, du feeñ, ndax lu mooy lu mel ni rëy ak ñaan ak bañ ab jullit ak yéem sa bopp ak njistal ci say jëf. Loolu mooy jàngoro yi nga xam dafa nëbbu, feeñut. Mu am ñaari hôpital. Hôpital benn bi mooy bii faj yee, mooy ñu jàngal la xam-xam, di la jéem a nërgën ci ñoo koy jëfe. Loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaj yëpp nii nga di ko moytu. Waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut seyxul murabbi, ku lay tarbiya. Te loolu nit mën naa taqoo kub sëriñ lu mat 40 at te du tax mu dañ ci moom, te du tax jàngoro yooyu dañ ci moom. Mas naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam, benn taalibe boo xam dafa wax ne damaa taqoo kub sëriñ lu mat 40 at di ko liggéeyal. Sëriñ boobu xawma ko ko dàq jaamu Yàlla, jàng alxuraan ak julli ak woor, xawma ko ko dàq. Ba mu demee ba 40 at yi des ay fan yu néew, mu ni ma: "Ñaata at lañ dala ànd?" Ma ne ko: "Mat na 40 at." Mu ne ma: "Maa ngi nii di waaj a faatu, waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii, diine islam ji, ci jeneen diine laay faatu." Ma ne ko: "Sëriñ bi, ana loolu lu ko war a waral?" Mu ne ma: "Loolu mooy lu suñu borom dogal ci man. Yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun. La muy def kenn du ko ko laaj, te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko. Léegi daal benn àq moom nga ma deseel." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Su ma faatoo nanga ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam. Boo demee nga teg ma fa, kees guñ fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi, lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci, te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofe." Nee na ñu am 3 fan mu daal di soppiku. Ma bëgg bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaahu, mënu ko wax, kanam gi ñuul kukk, mu faatu. Nee na ma jooy ci jooy yu tar, waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal, ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow, muy àq boobu. Nee na ma jël ko def kees gi yóbbu ko ba foofe, ma toog fa. Bu ma toogee bu bët set, mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si sa jëwale si sama kees, bëgg koo jël yóbbu. Man leen ay taxaw leen, lu xew? Nee na am ku ne ma: "Man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la goo xam ne ànd na maa moom lu mat 40 at, waaye bi mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk, ci jeneen diine lay faatoo. Dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow, mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees, dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa, kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu ci war a def, te sama kees gi nga bàyyi ko foofu." Mu mel ne suñu borom Noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii. Bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat 40 at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njëstal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor yi yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. Yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam. Soxoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat. Daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. Dana musle it ci seytaane. Seytaane sax dafay daw xasida. Iza katabtu aw qara'tu hër wala iblis awran la wax. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaaw. Iblisu farra yaa isan min zil xuruuf, da ko wax ay yoon yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi, sama araf yi. Naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci Masaalikul Jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko, waaye mëneesu la ko wax ci ay téere. Wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida. Wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi, mooy ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Ñaan na it xasida yi taxaw taxawaayu koor mbaa mu kawe ko. Te yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yi, ku ci mën a denc soxna demal nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu moo lay baare, mooy dox su diggante yu bari. Waaw, loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni na ma Yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ni mel ci luy tere mu dugg ci lu ñu koy yedde. Wajal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Bokk na ci ay ngëneelam, nit ki mën na cee egg ci Yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat. Te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggloo ay xalwa, muy jàll di jàll di jàll fa mu toll ñu xam. Waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul xalwatu. Tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin. Xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalaali wa murida tarqiya. Yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila siwa muallami. Jihaad la, ndax dañoo wax ni diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel. Bu ñu ko laajee seen làbbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin, dañu leen di wax ni leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko indil, te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom. Loolu lay waxe ni jaahattu bil xatti siniina waxdi, ay at man képp jihaad naa ci mbind, man lam yakun muwaxidan za juhdi. Bil xatti jaahattu aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi, muy 10 at jihaad naa ko ak noonu Yàlla yi ànd ak di tudd Yàlla. Wax nañ law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri. Néew na bu ma bàyyiwutoon mbind mii di jihaad ak noonu yi képp, yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tubut. Laaj ne laakin afawtu an jamihi naas, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaas yi. Kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko waral. Da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi ko. Waaw. Xasida dana dolli wërsëg ba tey, loolu nañ ko xam. Wax rawatina xasida yi tagg yi, wax na ne ida ma saraftu lxatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek, Yàlla xëpp ma wurus ak xaalis. Waaw, la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër ko, yër xasida gi te am ci pas-pas rek, la ca suñ borom may Sëriñ Tuubaa ngóobit jooju Yàlla dana ko ko may. Loolu mooy kullu saidin qad raa xasaidi bil ictiqaadi faaza bil xasaidi. Waaw, képp ku texe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas, ngóobit dañ cay amee danga ko am. Xanaa kon kooku bëgg naa jariñ ñëpp, yaatal na njariñam ngir ñëpp. Boo ñëwul bokkoo jàngoo yër ko képp te am ci pas-pas, léegi mun la la ñuy góobee danga ko am. Kon ñu daanee la xaside yi, kon ñetti xaaj yooyu la woon, muy xaside salawaat yi ñu tànn ci Jaalibatul Maraaxib. Ñaan na ci képp ku koy jàng, képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Ñaan na ci Képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek, ñaan na nga am say mébét ci daraja yonent bi. Waaw, Nuuru Daarayni moom Mafaatihul Bichri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na maraaxib fi ñu toll nii, doole ji noonu la toll. Nuuru Daarayni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant. Ñaan na Yàlla képp ku ciy julli ci Nuuru Daarayni nga di ko jullee ci yonent bi, Yàlla yëkkati la saw tur, leeralal la sa dënn, dalalal la sam xel, may la leeru xol. Loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng Nuuru Daarayni. Loolu mooy waj'al bihi waj'al hurufaha bushaaratin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfax liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra. Ay cant a ngi ci biir, ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu Yàlla yi mbindeef yépp ci seen diirub jamono. Wali ja'alta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Bu dee xasida ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan, ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan. Ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko. Naka noonu Matlabu Shifaa yi, ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon. Yaa man yarumu dafa kulli daa falaa tufaariq matlaba shifaa. Naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar min mudari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko. Loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi. Dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, xasida moom xastu la, xastu nag boroom xam la mu cey jublu. Waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii. Loolu moom ak cant la ci noonu. Loolu ak cant la ci noonu. Di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla it mu def leen ci tawfiq. Waaw, te it murid yi li ñuy liggéey bari na, li ñuy yëngatu, waaye nag kuréel yii moom di yëngatu di jàng xasida nii ngeen koy defee moom sëriñ bee ko tobbiloon boppam, bàyyi leen ko fi boppam, ñu daan ñu gisoon ko. Kon ku ci ne sa xel war naa dal. Waaw, ndax moom du luñ làmbatu, du luñ jabatu, moom léegi mbiri boppam la moo xam ni moo ko rëddoon, ñu daan ko def, ñu di ko topp ba fii, moom dara soppiku ci. Sant rek a ci war. Waaw, sëriñ bi daa sàkku ñu dolli leen tuuti ci Sëriñ Saliou. Waaw koy, jërëjëf. Sëriñ Saliou de xam naa dama ci nettali naa ko ay yoon. Dañoo wax ni ci jamono yi 83, loolu ña dégg ndey la ñoo wax ni Sëriñ Saliou dafa wax Sëriñ Souhaïbou ni ko dama bëggoon gone yi nga yor nga jox ma ci lu ma 100 ma liggéeyalal la ci Sëriñ Touba. Loolu dañoo wax ni moo sababoon Sëriñ Souhaïbou faboon ay goneem di ko ko jox. Jamono boobu nag damaa nekkoon Mauritanie, bi ma ñibbisee tasanteeg Sëriñ Souhaïbou doon ko jox gone yooyu, waaye mu soxla woon jàngalekat yi alxuraan. Ba mu laajtee ni ndax xamu leen fa ku mokkal alxuraan, ñu tudd ko sama tur ne ko Basiirum Sëriñ Abdou Karim du leen fa xam ci ku mokkal alxuraan, te dafa nekkoon Mauritanie dafa jànge, dafay ñëw rek war a dellu. Moom Sëriñ Saliou mu jógal boppam ñëw ci Sëriñ Souhaïbou. Ba mu ñëwee ba mu sàkkoo ma ñëw, Sëriñ Souhaïbou yónni ci man ndaw ni ma Sëriñ Saliou ko dafay ñëwoon soxla la. Lam lay doyee it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngaleem alxuraan. Ma bëgg loolee mu soxla ci yow nga dem fa te jàppale ko ca, ndax yow àdduna ak alaaxira ngi ci biir. Man loolu moo ma yóbbu woon ci loxoy Sëriñ Saliou. Loolu 83 lay tollool. Ba mu ñëwee ci Sëriñ Saliou it ma waxtaan ak moom ne ko Sëriñ Souhaïbou moom fi yebal, man maay Basiirum Sëriñ Abdou Karim. Dani ma ah, daal ma Sëriñ Souhaïbou wax na li ma lay doyee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi laa bëggoon ko ma ci jàppale. Daal di ma mbaa dara naqariwu la ci daal? Ma ne ko ah déedéet, loolu kay dara naqariwu ma ci. Laa ko wax. Daal di ne ko waaye damaa nekkoon Mauritanie te bi may ñëw de daanaka andi ma samay bagage. Mu ne ma waaye kon léegi da ngay bu màggal gaa boo gisee ñoo àndal jëli say bagage baax na, boo ko gisut buñ noppee kon nga jëli bagage yi. Noonu rek laa daal di toogee nag yandu fa, muy def saa buy dem ci daara yi daal di may woolu maag sëñ Saloum sëñ Mour bu sa jeng boobu ñu fa tombendoo. Noonu bañ màggalee ba noppi, Ma ñëw, ma gis koo xam ne dafa yor oto dëkk nekk Mauritanie. Ma laaj ko ni ko kañ ngay dem? Mu ne ma suba. Ma ne ko yow kat xéwal nga, ndax man kat Sëriñ Souhaïbou daf maa boole Sëriñ Saliou ba nee na naa jëlee samay bagage ñëw ngir dafa bëgg ma di ko jàngaleel alxuraan. Kooku ne ma ama itam ko loolu xéwal la, ndax ma mën a ànd ak yow gisaale Sëriñ Saliou. Bañ demee ba ci sëñ bi, ma wax ko ko, sëñ bi ne ma waaw, waaye man de dimanche jii mujj ci weeru màggal di dama ko taamu lool ci ab sanc, ndax maa ngi fàttali ko ba may sanc njurul googu yi sax di ci tàggu sëñ Fallu mu di ma ko fonk loo. Moo tax xam naa dañ koy bàyyi mu dem toppatoo la bagage yi, te yow nga nekk ba sanc ba noppi rek doog a dem. Noonu laa waxee kooku mu dem, man ma toog ba dimanche jotee sëñ bi yebal ma njurul ma sanc. Ba ma sancee dimanche, altine, talaata la fa ñëw, daal di may woolu ba mu ñëw, mu ne ma kon kaay jëli bagage yi ci gànnaar te ñëw. Bagage yooyu ba ma ko jëlee ba ñëw, toog naa fa lu mat at di jàngale. Gone yi nag naqare jàngal lool ngir dañuy làqatu ci mbooy. Te it gone ak sëñ Saliou kenn daw ko dóor, loolu it bokku ci woon. Ñun bi ñu ñëwee sax àgg nañ ci sëñ bi naan waa sala bu leen yaakaar dama bañ dóor yi, ndax gone yi fetteerlu nañ ba noppi. Ñun dégg gi ñu dégg ñu ne sëñ bëggul ko dóor képp tax na duñ laal kenn. Ba sëñ bi àgg ci naan waa sala bu leen yaakaar dama ko bañ a noonu, sala bu leen yaakaar noonu laa ko bañ a de. Léegi nag loolu yi ba ma ko tàggoo ni ko damaa bëggoon nga jéggal ma, ma dellu ci la ma doon def muy àggale ci njàng ma, te bu tàggu gi ma lay tàggu yi bu ma ci jàppal dara, ndax bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi yëpp moo tax ma di la tàggu. Ba ma bàyyee ma dem, ba ma ni may dellusiwaatee xaw naa mat 10 at, waaye lam jàppoon la jàpp, lam jàppoon la jàpp ba ni mu sanc Xelkom ji. Ma ñëw nuyu ko, mu ne ma bi ma la mujjee tudd ak léegi de bis bi delluseegut, gis nga sëñ Mor Maye? Ma ne ko déet. Mu ne ma asalaam fan yii rek maa ngi waxtaan moom ci yow de, di ko wax ne ko ginnaaw si kër yi ma ko téye woon te nekkatu fi daal, war naa mën a ñëw nag jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ba ma waxee loolee ma ne ko waaw, nun de wax dëgg leen nu defal gis nañ ko, te ñun gisuñu lu ñu leen defal, te xam nañ ne am na def-def bu war suñu diggante yéen. Kon bu ngeen ko tànnee fas nañ ko yéene defee ni ngeen ko bëggee. Mu daal di bëgg loolu, daal ne aw góore waay. Ma ne ko nag bëgg gi nag am na, waaye tawféex eggale ji nag yaa nu ko ciy defal. Mu ñaanal ma ne ma yàlla na la ci suñu borom dajale ak tawféexam. Damaa ragal ni loolu yi moo indi ma mën faa amaat 10 at noonu. Waaw, bu ma ñëwee it li nga xam ni mooy tarbiye gi sëñ bi daan def. Sëñ bi dañoo wax ne daara sëñ Mandumbe daf ko beroon ne sëñ daa mu ber ko ci njàngaleem alxuraan, borom daaru mu ber ko ci njàngaleem xam-xam. Ñetti daara yooyu yëpp la sëñ Saliou dajale dugal ko ci biir daara. Loolu moo waral daara ji xaw a diis ci gone gu jóg nii, ngir dafa boole ñett yëpp. La nga xam ne benn daara boo ci masaan nekk moom képp nga fay def, moom ñett yëpp la boole ci benn daara. Day bëgg gone gi di jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di liggéey. Mu noseel ko boppam nag nos bu yéeme nag, ndax daraan wax ni gone gi jamonoy nawet, bu nawet bi dee doog a tàmbali nañ bër, ndax ji day wees. Buñ tolloo ci deqi nañ bër, ndax deqi buñ ko defut moom itam gerte gi day yàqu. Waaye nag bul ñaari béréb yooyu jamono yooyu xasee weesu, gone gi bu xëyee na dem liggéeyi ba digg bëccëg, bu ngoonee nay jàng. Loolu nawet bépp na ci def loolu. Noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àllarba def loo moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag. Lu mënta ñàkk leneen nañ ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi. Kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosee woon. Waaye nag dafa diis nag, moo tax ñu bari ci gone sax duñ ko àttan ñaar. Waaw, mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi, maanaam foo ko takk rek wees na ko. Waaw, ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ bi, sëñ Saliou, gone gan lu mbooloo mi bari bari, lu mu xat-xat, bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la, dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi, léegi door a continuer ci li mu doon def. Kon dana woon gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér, yaa ma leen gënal. Te bu duggee ci biir li muy xat-xat, bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gan yi, ñu indi ko gone gan yi. Saa bu xëyee suba teel, gone gan yi lay woolu ñu ñëw. Yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ne beñe nii. Suba teel kenn du xëy seegul. Guddi gi bu demee ba fatu képp des ci, day woo gone gan yi ñëw fanaan ak moom tëdd nii ci rom bi. Waaw, yërmande jooju la daan am. Am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko, am ku leen puus daan ay gone yi topp leen. Sëñ bi ca saase la jël kaala gi dar ko ci bët yi tàmbalee jooy, daal di ko sallaaw sallaaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg. Waaw, loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni bu mu amoon la ci ndaw ñi. Yërmande jooju nag damaa ragal ni moo tuuse xoli ñëpp rek ba ñëpp yëganu ko.
Ba jamonoom gone yépp yëgandoo ko moom Sëñ Saliou. Liggéey bi it day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo ak man de neex na ci man, neex ci yéen, waaye nag dafa gënut. Waaw, neex na ci man, neex ci yéen, waaye dafa gënut. Nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba, waaye nag daf koy bëgg nërg ca la gën ci moom. Waaw, jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Souhaïbou bu ne ko léegi dama bëgg nga jox ma ci ma liggéey la ci Sëñ Tuubaa. Kon yow ko Sëñ Souhaïbou bu jox da leen a ber ci barab, jox leen matériel, boole leen nag ay jëwriñ, jox leen aw jiwu, waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Souhaïbou. La ñu fa jëkk liggéey ci at moom mat na 12 million ak 100 bari ko dugub. Waaw, noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa. Yàlla suñu borom daf ko mayoon ci ak defar nit ak tàggat loo xam ni yombut ñeneen, ndax gone yooyee at mu njëkk mu képp bay nañ lu mat 12 million ak 100 bari yu dugub, mu yónnee ko Sëriñ Souhaïbou ba noppi. Noonu la àndee ak moom ba dem fi jógee, mu di ko jox njabootu Sëriñ Souhaïbou. Noonu mu àndee woon ak Sëriñ Souhaïbou, noonu la àndee woon ak mbooleem ña ko magoon. Kon day mel ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci ña ko mag, liggéeyal ko ci ñi mag moom. Moo tax am na koo xam ni ba bañ fabee ba Sëriñ Souhaïbou buubee gone yi jox ko Sëriñ Saliou, dafa am ku doon wax ni man daal samay doom man Sëriñ Souhaïbou laa ko jox, waaye joxuma ko Sëriñ Saliou. Bañ koy waxee njàmbat li mu àgg nopp Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Souhaïbou dañu dafa xamul de, waaye Sëriñ Saliou moom ma ko jox de moo ma dàq yar, dàq maa defar, ndax la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll képp attunu ma ko ci, genn wàll képp attunu ma ko ci. Man ko wax la muy daj ci nit ngir defar ko genn wàll képp attunu ma ko ci. Bëccëg mu jëm rek may waxtaan ak moom ne ko man de Sëriñ Souhaïbou ba may boole yow dani ma loolee mooy lay def loolu na nga ci góorgóorlu, ndax yiw àdduna ak alaaxira ngi ci biir. Bi ma ko nettalee dani ma salaaw loolu de yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci. Muy pësteef ci Sëriñ Tuubaa boo xamante ni maanaam xel daju ko. Xam naa guddi na te kuréel yi dañu war a continuer njàng mi, kon ñu def ñaan di sant mbooloo yi, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq ak ndimbal te nangul leen liggéey yi, te liggéey biir mu yaatal ko mu daj fépp ba mu daj kapp. Ndax mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa, mooy jihaad ji ngeen bind fii, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Waaw, ndax bu doon ay ngànnaay li du mën a nekk, bi mu ko doonut lu ne mën naa taxaw. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, ñëpp ko suñ fukki loxo, te xam nit bu amee valeur daf koy fonk, ndax nit mën naa am lu valeur fonk ko mu rëcc ko. Kon nañ ko fonk te xam ne Yàlla may nañu li gën, la gën nag boo ko xasee am leneen loo dabbu jiwaat rek pertement lay teg. Jërë ngeen jëf, wasalaam.